Maa ngi tudd Soxna Mati Ndaw, njiitul jigéen ñi soppi jën ci Kayar, nekkit ndeyteefu GIE Mantoulaye Diène. Soppim jën fii ci Kayar mi ngi dundal lu ëpp 100 jigéen ak seeni njaboot. Waaye amoon nañu ay jafe-jafe ci wàllu sellaay ak baaxaay, ba tax na li ñu waroon a am ci liggéey bi amuñu ko. Man sama cër ci ñi ma jiite moo di di leen di jàngal, di leen tàggat ci wàllu sellaay ak baaxaay ngir ñu am produit bu mucc ayib mu jur koom ci jigéen ñi. Damay saytu itam ndax sart yi ñu tëraloon, ndax jigéen ñaa ngi koy doxal. Lakkum jën ci suuf ak liggéey jën wu sew, loolu mooy wane ni jigéen ñi lépp luy aar géej gi seen yoxoo ngi ci. Unité améliorée Adja Ndoumbé Seck bii ñu amee ci ndimbalu partenaires yi, man maay saytu lépp lu jëm ci sellaay baaxaay lu jëm ci liggéey. Cetug yaram, jumtukaay ak bërëbu liggéeykaay, ak itam beesaayu jën wi laataa ñu koy soppi ak li ci aju. Damay saytu itam ndax ñu ngi topp la marche en avant, di dem bañ a gestu, foo romb mu gën a set. Su jën yi woowee, ñu emballé ko ngir aar ko mu am qualité, taf ci étiquette ngir mu am traçabilité. Tey ci pasteefu jigéen ñi ak ndimbalu partenaires yi, am nañu agrément bu ñuy may ñu mën a yóbbu suñuy produit fépp ci àddina. Mu nekkit mbégte mu rëy ndax léegi am nañu label Keccaxu Kayaar. Gannaaw soppim jën mi, ñu ngi yëngu itam ci wàllu crédit revolving ngir yokk koom-koomu jigéen ñi ñu mën a demal seen bopp. Ak formation yi ma jot a am tax na may jàppale jigéen ñi ngir ñu mën a liifantu, mën a xayma, mën a bind ci seen kàllaama, mooy li leen di dimbali ci seen liggéey ngir ñu mën a demal seen bopp. Ngir yombal njàngum jigéen ñi, dañuy woy di fecc ci biir daara ji.